Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci seen émission bi ñu leen di defal bis bu nekk ci MMD Média. Ngeen di xool image yu MMD Média ci YouTube bi, muy ay capsule yoo xam ne liñ ci jublu mooy di fàttalante ci weeru koor bi. Mbokk yi ñuy seetaan, tey dafa am benn mawdu bu am solo bu ñu leen dikkal, muy bayre. Bayre, lan moo koy jox nit? Question la bu xaw a doy waar. Ñi bëri nekk ci suñu milieu bi ñu nekk, muy wàllu communication, bëgg nañu bayre. Ñu bëri ñuy def wàllu commerce bëgg nañu bayre. Politiciens yi bëgg nañu bayre. Bari nañu nekk ci ay secteurs yu wuute, ba ci sax ñiy def wàllu communication, muy publicité ak yooyu, bëgg nañu bayre. Alors dafa mel ni nit ki moo bëggul nekk yaafus bu dafay mujj ginnaaw, chaque instant ñu koy conduire di ko wax li muy def. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu bayre nu ko nit ki mën a amee. Jàng nañu ci benn xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abbas, an Abi Abbas Sahlu Saidi radiallahu taala anhu. Abbas qaala: jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, dallini ala amalin iza amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnaasu. Fa qaala: azhadi dunya yuhibbuka allahu, wa azhad fi ma dunya aw fi ma inda nnaas yuhibbuka naasu. Jële nañ ci Abbas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boo dëddoo àdduna ji ñu nekk, Yàlla bëgg la, jox la valeur, jox la lu gën àddunaa kum pañetam. Yonente bi nee na boo bëggee, boo dëddoo li nekk ci àdduna, muy li nit ñi soxla ci àdduna, di poñetum àdduna, boo ko wanee ginnaaw, doylu, nit ñi bëgg la. Ku nit ñi bëgg nga am bayre, ndax cofeel gi ñu lay montare mooy li tax loo def mu saf leen, loo def ñu naw la ci, loo def ñu bàyyi ci xel. Coow li yépp ci àdduna ci bayre mooy loolu: loo def nit ñi bëgg ko, loo def nit ñi bàyyi xel. Te yonente bi nee na képp koo xam ne dëddu nga àdduna akum poñetam, nekkoo fi di ngand ngandulu, nekkoo fi di tiitaru, Yàlla bëgg la. Te bu la Yàlla bëggee, jaamam yi bëgg la, doy na bayre. Wante yonente bi nee na yamu ci de, bu la Yàlla bëggee itam, nit ñi dañu lay bëgg, ndax dangaa bàyyi li nekk ci àdduna dim poñet. Lu mat a am solo, lu mat a bàyyi xel la, te lu am solo la. Àdduna da nga koy dummóoyu, dummóoyu àddunaa kum poñetam, Yàlla bëgg la, nit ñi bëgg la, nga am bayre. Loolu defe naa ne jafewul. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aleykum bil xanaati, maa ngi leen di dénk ngeen di doylu, fa innal xanaata maalun laa yunfitu. Doylu mooy alal jidul jeex. Boo fexee ba ku ne la mu am nga bokk ak moom, xëccoo ak moom poñetum àdduna, bu yàggee mu bàyyi ci yow xel. Kuy faral di bàyyi ci yow xel, bu yàggee mu sopp la. Am na beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdallah ibn Mas'ud radiallahu taala anhu, qaala: naama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala xasirin fa qaama wa qad athara fi janbihi, fa qulna: ya rasulallah, law itaqasna laka wat'an. Fa qaala: ma li wa li dunya, ma ana fi dunya illa ka rakibin istasalla taxta alshajara summa raxa wa tarakaha. Abbas, Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon joxe misaalu di nelaw, da doon nelaw, jékki-jékki mu mel ni ku jeexeetalu ci nelaw gi, mel ni ku doon gént, jóg ni bërët. Ñu laaj ko yonent bi lan la, mu ni yaa dafa mel ni Yàlla ma doon wan misaalu àdduna, nekkete daal àdduna nit kuy tukki la, dox ba toll ci suufu genn garab, coono dab ko ak mar, mu taxaw ci garab gi noppalu as lëf, daal di jógaat yéegaat la mu waroon continuer. Temps bi, laps de temps bi ngay def ci suufu garab googu, noppalu fa, nelaw fa, mooy temps nekkete bi ni def ci àdduna. Mu ni yonent bi nee na ci temps bu gàtt boobu kon waroo fee jiital ci wàllu am-am loo soofe ki la fi indeek ñi ngi fi nekkal. Te ki la fi indi bu la bëggee, ñi ngi fi nekkal safoo la, nga am bayre. Ñu jàngaat ci benn xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alqanaatu kanzun. Nee na doylu, doylu mooy magasin bi nga xam ni laa yaf ni du jeex mukk. Xadis boobu bay xaq yi moo ko solo. Kon mbokk yi, gis nga, wut bayre ajiwul weexal bu bëri, nekkal ak ñi nga nekk ci kaw suuf ci wàllu jàmm, respecté leen, yëg leen te bàyyi leen ak la ñu am.
Xam ni àdduna bi saxul, nga nawloo ki la bind bind àdduna, def li mu la def, wàcce ko wàccuwaayam te mooy Yàlla. Boo doyloo ci ki moom àdduna, doylul sa bopp ci ñi nga nekkal ci àdduna, day tax nga fonk say waajur. Bu baay reetaanee, yaay reetaan, nga reetaan, Yàlla reetaan, doy na bayre. Ñi ci des ñëpp dañuy reetaan parce que dañuy xam ne atteindre nga sa objectif. Xadis yooyu ma fi joxe sànq, muy fexe wàcce sa bopp ci àdduna ba Yàlla sopp la, wàcce sa bopp ci kanamu ñi nga nekkal ci àdduna ba ñu sopp la, doy na bayre. Du weexal, du dugg génn, du sonal sa bopp. Mbokki téléspectateurs yi, loolu moo nekkoon suñu mawduu tey bi. Ndax ñu bëri dañuy teewoo am bayre xëy na ndax siiw, wallaay du foofu. Waaye fexeel ba ñi nga nekkal sopp la. Yàlla sax boo ko soppee ba mu xam ni sopp nga ko, mu teg la fu mu tegul kenn. Ndax ki gën ñëpp di sallallahu alayhi wa sallam, habiballah lañ koy wax, mi soppeep Yàlla bi. Cofeel nag du caaxaan, te koo sopp ku ne léegi nga may ko bayre, ndax léppam dalay saf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.